Waay.
Loo xam ci góor gi nga xamante ne tabaski moom day def ne bu sobaali.
Maanaam?
Bi muy jullee jee.
Ah.
Bi muy lekkee lakk bi.
Ah.
Am na.
Bi mu war a génnee ci digg bëccëg gi saafonteeg waa koñ bi.
Réer naa de.
Ak bi muy capparloo timis gi pour dem seeti pour dem seeti tarxiis bi.
Te madame amul dara.
Te madame du am dara.
Te madame moom nee na ko yoruma ñaar.
Yéen dikk ngeen ci Samba Alaar waaja ca Thiès.
Madame du am dara. Am na.
Eh.
Am na, noonu la ñu mel, dañuy bëri tiit.
Am na ñoo xam ne sax dañ la koy def sa bisu ngénte. Dañuy solu ni bu sa baali ba wut hôtesse bu leen tëyal seen yére te yow.
Waaw, mais ñooñu duñ ay góor. Waxoo ma góor, li ngeen di wax du góor, ñooñu ay diriyanke yu góor lañu. Non, non. Ana góor ak seen non, non, c'est que
Mais Mais ndoy diriyanke yu góor yooyu moo tax ñu teg thème bi, parce que bu dul woon ñooñu tey tabaski neex.
Loolu fan la am góor?
Eh, way sax.
Góor buy solu xëy suba solu solu la Mais loolu góor, loolu duy fi góor.
Mais am na.
C'est que yéen
Woyul jekki baax yi ñu wax la. Am na de.
Déedéet, mais même soo amee loolu du yëfi góor, ku koy def xamal du yëfi góor, ku ko sa jëkkër di def sa yaay li nga denc du góor. Non, nañu waxante dëgg quoi. Góor da ngay sol benn solu dem julli ji, soo ñëwee simee ko ji dem rey xar ma fees ko, sol sa xooxal jeeg fees xar ma ñu, après nga dem sangu ji toog ci saal ba ñu lakkal Mu jeex.
Ñu lakkal.
Après nga sol sa yére ba nga soloon julli ji, sooy baalu ji ak nga baal. Loolu mooy yëfi góor. Ana góor solo ko simee ko quand même. Ñi ngeen may wax du góor, bàyyi leen góor yi ngeen yàq seen der yi.
Ah.
Ah.
Non, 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 da ngeen commencé exagérer, loolu du yëfi góor.
Depuis kañ lañ commencé exagérer?
Li ngeen wax fii ni góor ñi, góor ñee koy def.
Mais góor ñee koy def, mi ngi ne fàng ci dëkk bi.
Mais ban góor ñee ko def?
Mais du fi jeex.
Non, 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 c'est pas parce que dama leen a bàyyi ngeen wax ngeen fi di yàq deru góor.
Yow kii doo ko
Loolu day fi
Yow lii fii ngeen ne fii ngeen di dolli fii moom di ngeen fi taxaw ba noppi.
doo doo jël pot bi
Loolu du fi
Waaye Ndeye Fatou Seck ñaa nee na daf ci am sax ñu teg ca, damay rétrograder tuuti.
Day ruube de.
Nee na ñu teg ca statut jeeg yi nga xam ne maanaam dañuy xàjjale kër gi, njëkkee ya la dellu de. Kon am ngeen ñaari dossier, bi Ndoye Bane nekk ak bi Ndeye Fatou Niang wax nii. Nee na dañuy dem sax léegi mujj bi dafa am jeeg yu ñuy statut, ñi nga xam ne dañoo def teraanga dañ leen di statut.
Waaw.
Statut effectivement.
Ah.
Ñi joxewul dara duñ leen statut.
Ah.
Ñu joxewul dara dañoo amul.
Ma bala nga dikk ci abi.
Waaw, yooyu dafay.
Ñenn ñi dañoo amul, ñenn ñi dañoo am fulla.
Ñenn ñi, merci. Ba pare jéeg bi gën a sonn nag.
daf Am ñu am ñu am fulla Def maa tey.
mooy jéeg bi ñuy fekk si tabaski.
Am na ñu yor de, dañoo am fulla ndax mbëkkum daaw mi fi la leen fekk, gunge nañ bar bi doon matu ji, yóbbu nañ jaan ji mu accouché, ñu def léttu koy mees, lokkat ko, defal ko ay per.
Abi demal. Allahu akbar.
Dañoo sonn.
Fi mu ne dañoo yeewu.
Dañu dara safatu leen.
Ne kay sëy bi Niñ ci demee baax.
Non, waxal tabaski gi ci mbedd mi.
Abi demal, am na lu mu doon wax moom nga.
Ak jéeg yi ñuy fekk si ñoom tam dañuy sonn, mooy jéeg yi ne ci këru famille yi rek. Jéeg yi ne ci këru famille yi rek sonn, nekk ci togg bi, yàq bi, sonn sonn ba ku ci nekk rek yaa ngi seen ay sidditi. Bokkul ak jéeg bi jóge appartement am ñëw fekk si ko tabaski.
Man sama yaram a ngi daw pour lan? Man lu ma ci.
Am xolu yërmande rek. Jéeg yi nga xam ne ñooy jóge fii Dakar. Xam nga ñoom nga xam ni am nañ confort, ñu ngi noppaliku, nekk nañ ci jàmm, ñu ngi toppatoo seen bopp. En général bu ñu demee ñun lañuy jël di statut, bàyyi ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi. Ñoo sonn Biiru xar bi sax ñoo koy defar.
Dëgg la de.
Lépp lépp luy liggéey rek.
Wësami yeel yi.
Wësam yeel yeeg yépp ñoom ci lañ nekk.
Non, mais nag leen laal bëgg, jamono changé na de. Du question ñi nekk Dakar ñoo nekk ci confort bi de. Ñi nekk dëkk ba ñoo leen gën a nekk confort de.
Ah bon?
Amul lu lekk Dakar te nekkul dëkk ba. Loolu il faut ngeen xam ko. Tu parles à maire, monsieur le maire ngay waxal de.
Ay monsieur le maire ñëwal.
Dama ni village yi, village boo dem, man de sama dëkk bi, village boo dem, la nga am sa kër am na fa. Waxuma la biir dëkk ba, mais village yi. Am nañ courant, am nañ
Ndoye Bane, Ndoye Bane, waxeewuñu ci Ndoye Bane.
Waaye bu ma bu ma dellu sa très bien, man.
Non, non, maanaam yow li ngay dund, yow li ngay dund yow en tant que femme.
Abi.
Femme yi nekk ci village yi ñu ngi koy dund léegi.
Abi.
Terewul Terewul ngay sëy këru famille ak confort boo mën a
Loolu.
Jërëjëf.
Waaw.
Village bi bu amee ni capital am sax terewulaa sëy kër famille.
Abi. Abi.
Waaw.
Ñu jël liggéey ba teg ko ci sa kaw.
Abi Batu Ma feelu Ndoye Bane, xam nga luñ la bëgg a wax, ndax yëg nga ne biir kër yii ñu ne daf ci am jeeg boo xam ne demul bureau.
Voilà. Xanaa boy ki affaire liggéey Waaw.
Am jeeg boo xam ne boo ko newoon ter mu jóg taxaw, nga ne ko kilo pomme de terre lu muy jar mu wax la ko.
Wax la ko.
Kilo soble lu muy jar mu wax la ko.
Waaw.
Omo bi fi mu toll ci biir kër gi mu wax la ko. Karo yi ndax set na, mu ne bu ma xëyee damaa waxoon dinaa ci dolli acide ba eau de javel ak nangam ak nangam. Bu goro feebaree mu taxaw. Bu njëkkee demee liggéey yi bàyyi ko ci kër gi, mu jël doomu njëkkee, bu dee jox sax lekk, doomu njëkkee lay njëkk jox mu lekk. Abi xanaa dégg naa la. Ñu bàyyi bu fet amee, kenn du ko faale. Duñu ko fulaal. Bu xew amee, kenn du ko gërëm.
Ana jëkkëram?
Dañuy gërëm gan bu gees bees bi ñëw, du fi may waxee foofu la.
Jëkkëram moo ko njëkk a wan ginnaaw.
Gan bu bees bi ñëw, moom la ñuy gërëm.
Bi ñëw. Moom la ñuy tatagal.
Dañuy gërëm ka nga xam ne itam seet bu bees la. Ba mel ni xam nga dafa am luy xew sunu kër yi, damay kii rek jox leen ngeen dem.
Dafa bare hypocrisie, c'est ça qu'il faut dire.
Du biir kër yi rek de.
Dafa bare, maa ngi ñëw.
Sénégal.
Ba tey li xew ci biir kër yi mooy rogalaan donc génn ci askan wi. Y a trop d'hypocrisie. Da ngay gis jéegu sëykat bu ñeme kër, kenn du ko encouragé.
Kenn du ko encouragé.
Nga gis benn kumba dem boo xam ne ma nga ca mbedd ma, moom la ñuy gën a encouragé que ki nga xam ne ma nga ca biir kër gi toog di sëy. Da ngay gis koo xam ne sëyul, sëyluwul, xaw ma nakawul, mami bu ko yoroon dana ko gën a mën a jubal. Ñu jël ka nga xam ne moo toog ci kër gi, xoola di góorgóorlu avec la famille, ñu jël kooku teg ko yoo xam ne yow da ngay wax dans quelle famille tu es. Kon loolu nga bëgg a wax, Ndoye Bane, àggali.
Ça dépend ci famille.
Duñu ko nawloo.
Vas-y.
Ak am.
Duñu la nawloo, duñu la respecté.
Duñu la nawloo, c'est le terme.
Di mel ni rek ku nekk mission.
Ah waaw.
Yow lu ci nekk rek sa loxo mi ngi ca.
Sama yaram a ngi daw rek.
Duñu la respecté, bu gërëm jotee duñu la gërëm.
Dëgg la.
Famille ñoo bëgg lu bees, seet bu bees nag moom bëgg.
Ma dolli la, da ngay gis jeeg boo xam ne dafa tas dem nekk ci lu ko neex. Oustaz Modou Fall moo fi ma soon a wax, nee na Oustaz Modou Fall, yàlla na nga gudd fan, ñi la sopp ak ñi la bëgg yi.
Defkat bi, yàlla na nga gudd fa.
Sama oustaazu bopp nee na da ngay gis jeeg boo xam ne sëyul, waaye ba mu génnee ca kër ga la def programme am pour ruube ka nga xam ne moo fa toog.
Fa toog.
Bu tabaski jotee ñu yóndee la xar, ngay naqaral ka nga xam ne moo nekk ci biir kër gi. Boo jugee da nga woote téléphone 50 yoon góor gi nga xam ne yow bàyyante nga ak moom. Yow demoo dikkoo sa yoo bawoo.
Ko leen di bàyyante ne.
Bu xew amee.